Ñaan Yàlla na Yàlla nangu ko. Luñ fàttee ñaan te muy yiw, Yàlla na Yàlla yolal ñu ko ci ñaan boobu ci barke Baay ak baayam. Li ci des mooy ñu ngi jublu ci ay programme. Programme bi ci des mooy Taïba Niangène, insha Allahu le 18 mars la bu soobee Yàlla. Ñu ngi ciy jublu it insha Allah gàmmu Nguy. Nguy mooy sama dëkk fële ca Ndukumaan ca département bu Kaffrine. Moom itam insha Allahu le 4 mars la. Suñ ci jógee it insha Allahu le 8 mars bu soobee Yàlla, moom itam am na gàmmu gu ñu war a def fële ci dëkk bu ñuy wax Kër Kaatim Jama, ci frontière ci diggante moom ak Farafeñe, maanaam ci frontière Gambie bi insha Allah. Kon yooyu ay programme la, di ci ñaan Yàlla, Yàlla xàggale ñu ci jàmm. Ñaan Yàlla yombalal ñu dem bi ak dëpp bi. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci tawfeex. Bi ci des mooy suñu yaay Xadi, suñu yaay Xadi Jeng di yaay ci sax Moustapha Sané mii, moom itam dañ ko tuddee gàmmu. Kan moo ko tuddee? Doomi Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass, Seyda Roqee Niass yata bàyyi moo ko tuddee gàmmu insha Allah le 8 mai, le 13 mai. Waaw, xam ngeen 13 sax moom dafa am lu mu jàpp. 13 mooy Baay, Baay mooy 13. Bon nag doomi Baay tuddee na Baay gàmmu gi ci soppe Baay Ñas. Doomi Baay tuddee na Baay gàmmu ci soppe Baay Ñas, parce que Baay mooy 13 te doomi Baay da Roqiya. Roqiya mooy yéeg, Roqiya mooy yéeg, yéeg ci kan? Ci Baay. Baay mooy 13. Boo addatee Baay, soo jëlee baa gi boo ko addatee 2 la lay jox, nga indi alif ci kaw mu jox la 1, nga indi 10 ya yanara gi muy 10, boo ko addatee moo lay jox Baay. Ñu tuddee ko soxna Xadijatu, soxna Xadijatu Jeng. Xadijatu xam ngeen ne mooy ki njëkk dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ba nga xamee ne jigéen la joo xam ne dimbale na yonent bi ba dimbale ko sax ci conscience am. Mooy lan? Mooy bi nga xamee ne dem na moom Xadijatu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekkee ci xaaru Hira tax wéetal boromam, dem ba mu yàgg am lu ko fay sonnal, Jibril da ko fa feeñu ba mu foog ne sax jinni moo ko fay feeñu. Mu ne man daal ragal naa ne daal fi may jaamoo Yàlla daal dafa am lu ma fay feeñu, ragal naa ne daal jinni la.
Baay ne raqabatu Xadijatu Israa fil nawmi badran tawila bitisaliha. Raqabatu Xadijatu Israa fil nawmi badran tawila bitisaliha. Jarabatu wa amanat nasaran fi bi sidqil abari wal adlali. Qad tabadu li nafsiha amanan xaala jamii abai wal anjali. Sallallahu alayhi wa sallam.
Baay ni muy tagg yonent bi moom rek la, amul keneen, amul keneen ni muy tagg yonent bi moom rek la. Moo tax mu ne wa man raama darki fi siyaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. Wallahi képp koo xam ne yaa ngi may jéem a sàkkoo man Baay jot ci ni ma bëggee yonent ak ni ma mel ci yonent bi, yaa ngi sàkku mbir moo xam ne mu jomba sàkku la, waaye sax muharrama sàkku la. Benn waaye daf ma laaj na ma Baay moom li mu wax garaaw na di. Ma ne ko wallahi wax nga dëgg, li mu wax moo garaaw. Ma ne ko parce que nit ki loo ko bëgg-bëgg mu gën laa bëgg boppam. Nit ki loo bëgg-bëgg mu set, am na ruq yoo xam ne moom rek moo ko mën a setal kur moom. Moo tax fi mu àgg ci yonent bi daf da yonent bi, daf da yonent bi moo tax man fi ma mel ci yonent bi, nit ki loo ko bëgg gën a bëgg-bëgg mu gën laa bëgg boppam. Waaw, moo tax léppam Alquran dafa ñëw nañu wal xasri, maa ngi gëñ ci jamono ne innal insaana, naka doomu aadama yi, la fi xusri, ñoom ñëpp perte nañ, illa la si na dara gaa yi nga xam ne amonoo gëm nañ. Bi mu waxee loolu ban course bi mel ni dañ doon course bi mu wax illa la si na dara gaa yi nga xam ne amonoo gëm nañ. Kon course bi bi mu départ ñi gëmutoon ñëpp dañ leen téye ñu taxaw ci frontière bi. Ñi dellu illa la sina amono wa amiloo saalihaat, ñi dawaat ci course bi illa la sina amono, ñi dawaat ba mu yàgg ñi dawaat ci wa amiloo saalihaat, ñi jëf-jëf ju baax. Kon mu mel ñii ñi gëm ba pare te duñ jëf ju baax, ñi téye la ñoom itam beneen beneen frontière bi. Wa amiloo saalihaat wa tawaasaw bil haqqi, ñi dellu dawlaat course ba mu yàgg ñu ne wa tawaasaw bil haqqi, téye nañ gaa yi. Wa tawaasaw bil haqqi, ñi nga xam ne àgguñ ci maqaama boobu yëpp ñi téye leen ci frontière bi. Ñi wa tawaasaw bi sabri, ñi dellu dawaat ci course bi, ñi de biñ ne wa tawaasaw bi sabri, ñi nga xam ne àgguñ woon ci maqaama yëpp ñi téye leen. Bàyyi nag mu ne kon waxtu wi la la Yàlla wax ni mu bëgg ni mu fooree, parce que waxtu wi li tax mu foor mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax waxtu wi foor. Moo tax yonente bi ne ñi bu leen wala tax suboo dahara, laa tax suboo dahara fa inna dahara Allah. Bu leen ŋàññi jamono ndax jamono mooy Yàlla. Xam nga lu tax jamono di Yàlla? Weer wi ñaata fan la?
Weer wi ñaata la? Du 30 fan. Jëlal 30. Yaa ngi dégg? Ma ne semaine bi ci at mi ñaata la? Du 12 weer. 12 weer. Waaw, 12 boo ko booleeg 30 ñaata la lay du 40? 42 la lay jox. Ah waaw, ma ne 42, ma ne suba gi ba ngoon ñaata la? Maanaam sa bis bi lan la? Du 24 heures. Jëlal 24 nga teg ko ci 24, nga teg ko ci 40, 40 ñaata? 42. Lu mu lay jox? 66. Jëlal alif 1 la, jëlal laam 30 la, allahu la lay jox. Alif 1 la, laam 30 la, geneen laam gi di 30, mu nekk lan? 60, 61. Jëlal asaxir gi da 5 muy 66. Moo tax yonent bi mu ne bu leen ŋàññee jamono ndax jamono mooy Yàlla. Nga déglu li Baay wax: fa waqati wa saati saraftu li sikrihi salaatan wa maddahan minhu qasirtu jahlama. Sama waxtu man Baay Ñas ak samay saa yépp def naa ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tudd Yàlla, ba loolu ci laa nekkee ku ñuy màggal. Kooku bon waxtu moom sànkut ko. Moo tax ko ànd ak moom it sa waxtu duñ ko sànk, ndax waxtu dafa foor. Ndax li tax waxtu foor mooy leer ak yonent Yàlla Muhammad gi nga xam ne ci lañ tajjilee mboolem tajjili yi. Ndax yonent yi moo ne anna minallah wal mu'minuuna minni, man maa jógee ci Yàlla, yéen ngeen jógee ci man. Bàyyi mu ne wallahi dafa am teggiini sariya, waaye xam nañ ne li jógee ci Yàlla li jógee ci Yàlla rek lay doon. Ndax dama leen di laaj, safara wa jógee ca Casamance ba waa Casamance tuddee ko jay ngol, parce que pulaar moom jay ngol lay wax safara. Waaw, ndax tax na waa Dakar di ko tuddee safara? Li lay xamal ne safara safara rek la, boo ci ne ñut sa loxo la ka nekk ca Casamance la mooy yëg, ki nekk Dakar it loolu rek lay yëg. Kon safara mooy jay ngol, waaye jay ngol mooy safara. Moo tax yonent mu ne anna minallah waaye wal mu'minuuna minni, man maa jógee ci Yàlla waaye yéen ngeen jógee ci man. Li tax nag doomaa, li tax nag waxtu foor mooy ki waral waxtu moo foor, mooy alquran moo ñu wax ne Yàlla moo wax ne wala qad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Man Yàlla maa xamal doomu aadama, man doomu aadama maa ko teral ci mboolem mbindeef yi. Ndax Yàlla dafa amaanatu gi, Yàlla daf ko gaaral montagne yi ñi gàntal, mu gaaral ko malaaka yi ñi gàntal, lenn lu ci nekk mu gaaral ko garab yi ñi gàntal, luñ ko gaaral rek gàntal na, waaye ñi gaaral ko xaqiqatu muhammadiya moom rek moo ko xàttan mu jël ko, te kooku mooy doomu aadama bi. Moo tax doomu aadama bi moo doomu aadama yi dafa foor. Fooraay googu nag moo waral ci biir moom muy dund ci biir waxtu, waaye déedéet moom dund ci biir waxtu, waaye waxtu mooy dund ci biir doomu aadama. Loolu moo lay xamal waxtu mooy dund ci biir aadama, ndax doomu aadama bi mooy waxtu, ndax mooy xaqiqatu muhammadiya, te lépp lu amati rek xaqiqatu muhammadiya la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadiisu qudsi ne kunt na ba ci waxtu ne waxoon ca xaqiqatu muhammadiya ne man nekkoon naa fii te kenn xamuma, bi ma bëggee ñu xam ma, dimbal ma ci hadis bi, bi ma bëggee kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urifa fa xalaqtu xalqan fa araftu lahum fa bi harifoni. Mu ne nekkoon naa kanz boo xam ne kenn mënu maa xam, bi ma bëggee ñu xam ma damaa xamal mbindeef, te ci mbindeef moom rek ci lay may mën a xamee.
بين نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في كون بعد انتقال ثم أتى على الديار وتجلى نوره في عبد الإله علي صلى الله عليه وسلم.
Moo tax ma ne la bàyyi fi muy taggee moom rek la fa. Bu la neexee yow conférence kat bi, yow mi nga xam ne yaay gëstu, jëlal téere ñeneen ñi ci ngay xamee kan mooy Baay Ñas. Dégg li wax fa mu nooruhu awalul wujudul wujuda fa huwa aslul usuli wal anjaali. Nooruhu leeram nga awalul wujudul wujuda mooy njëlbeen li nga xam ne moom la Yàlla njëkk xamal. Fa huwa moom soo ko xamul aslul usuli mooy cosaani bàyyi wal anjaali ak doom yi. Te kooka nag lam yasal mosta dëñ nooruhu leeram nga fexe ni ilaay ci jëmi Yàlla ji fi intiqaal yi du toxu ba da intiqaal yi gannaaw toxu su ma xatta xal la ba dal di feeñ nag da yaa leer ga wa tajalaa mu dal di feeñ nag ci abdu ilaay ci Abdullahi mi. Moo taxoon ba gaa yi, moo tax bi gaa yi bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nekkee leer gi nekkee ci ndiggal Abdul Muta ndiggal Abdullahi.
باين قال أما الأرام فالموت أولى من حرام ما قالوا أهل الكمال. قال أما الأرام فالموت أولى من حرام ما قالوا أهل الكمال. أطف الله وصله بنت وهب وأني الله بذاك الوصال صلى الله عليه وسلم.
Wax na dëgg, jiwu du lakk, jiw du lakk du réer, jiwu du lakk du réer, parce que moo war a nekk jiwu. Moo tax bi mu nekkee yaa ngi may yóbbu Ci leer gi bi ko gis si jigéen ñi gisee ci leer gi yaa ma ci yóbbu, gis ko ci ndiggal Abdullahi, mayuñ ko jàmm guddi ak bëccëg, ñi ngi koy woo téléphone na ko yow la, yow la yaa xew. Mu doon ci jamono bii yow la, yow la yaa xew, parce que loolu moo xewoon. Fu mu génn rek ñu ne ko kaay. Waaye li taxoon ma ne leen, li taxoon bañ demee Abdul Muttalib ba mu wantalee ca wantaleem nga ne mu ngay dem gént lam gént, ñi joxoñ ko na ko rendil ci sa doom yi kenn, yaa waxoon boo amee 10 doom, xaqiqa la de, ba amoon 10 doom dañ ko rey kenn, sante ko Yàlla, te Yàlla jox na la 10 doom. Wallaay wax na dëgg, wallaay wax na dëgg. Mu yóbbu leen ca Kaaba ga da wantale ca seen yàlla ya, mu ne ñuy wantale. Te li gën a garaaw mooy yonent bi wax nañ la ne mosta xam na juróom, tànn nañ ko 500 ma 500 baay ak 500 yaay yoo xam ne kenn mosu cee jàdd. Waa léegi kenn mosu cee mooy. Waa léegi bon naka la ñuy demee nag bon ca Kaaba ga ba pare Abdul Muttalib mi nga xam ne maam la ci yonent bi, bon naka laay mën a demee ba pare di wantale ci ay na?
ما مدت فترة من الرسل إلا بشر القوم بك الأنبياء، تتبع بك العصور وتسمو بك العلياء بعد العلياء، صلى الله عليه وسلم.
Waaw, ma ne loolu xalaat la. Yonent bi mos tànnal nañ ko 500 baay, tànnal nañ ko 500 yaay yoo xam ne kenn mosu cee mooy, kenn mosu cee jaamu xërëm. Waaw, léegi naka la bon Abdul Muttalib da pare moom bokk ci ñi nga xam ne moom Abdul Muttalib moo jur Abdullahi mi nga xam ne moo jur yonent Yàlla Muhammad. Kon moom naka laay mën a demee ñi wante looloo ñi tànnaloo ko na ko reyal sa doom, mu yóbbu ko ca Kaaba ga, te booba Kaaba ga lu man 300 yàlla ak lu teg ñoo moom ay xiram moom lañ defoon fa mu wër Kaaba ga. Mu dem tànn ca ci ay xiram di wantale. Booba dafa ñëw def ci Kaaba gi boo xamee ne boo bëggee tukki dafa am xërëm boo xam ne bant boo xam ne moom ngay yaan, boo ko windeelee ñu ngi ci bind demal ak bul dem. Soo ko wind luñ bëgg xalaat rek foofu lañ koy xalaatee. Waaw, naka la mu Abdul Muttalib bon di dem ba ca Kaaba ga ba pare di wantale pour bëgg a rey, pour ne tànn ci doomam yi kan la war a rendi, mu ngi tànn wantale ci doomam yi. Waaye bi mooy wantale noonu, li tax waa ji ñi wantale, bu ñu wantalee wantale gi dal Abdullahi, ñi wantalee haat wantale gi dal Abdullahi, ñi wantalee haat wantale gi dal Abdullahi, ba mujj gi mu ne deer ñu ne ko déet, xamal nooy def, bul dem di dañ di wantale, jël ay gàtt ay di ko tuural deret, di ko tuural deret fekk ba li ngay tuur bàyyi ko ci Abdullahi tal di dem ca amin, dal di dem ci la nga wantale. Waaye li ma bëgg wax foofu mooy ba mu demee ba mu wantalee, rey na xar, rey na gëlëm, këy kuyal gëlëm, rey na lu nekk mu rey, waaye lu mu rey rek ñu ne ko ëpp na, bëgg nañ lu ëpp loolu, bëgg nañ lu ëpp loolu. Muy wantale ba mujj gi gaa yi xalaatal ko bàyyi mu ne keroog Quraysh mosuñu xalaat xalaat bu baax, waaye keroog lañ doog a xalaat xalaat bu baax. Mooy biñ ne ko doo, biñ bëggee rey Abdoulaye bi wante mu dara ci Abdoulaye, ñu bëgg koo rey, mu ne leen, ñu ne ko doo fi rey, andil ñi aada joo xam ne léegi ku amati doom bu góor ñoo rey ko, doo ñu ko fi andil. Mu commencé di wantale, rey na 10 gëlëm, ñu muy dolli par 10 gëlëm, muy dal ci Abdoulaye, muy dolli par 10 gëlëm, muy dal ci Abdoulaye, muy dolli par 10 gëlëm, muy dal ci Abdoulaye, ba mat 100 gëlëm. Ma ne maanaam wantale bi doog a jógee ca Abdoulaye dal di dem ci gëlëm yi. Ma ne wallaahi buñ sañoon mu rey ñaar, mu rey ay millions yi, ay millions yi, millions yi ay gëlëm, parce que loolu junj la ci xaqiqa, parce que ñoom liñ doon joxoñ leer gi lañ doon joxoñ, doom yi bëri nañ waaye kenn rek lañ doon joxoñ, booba leer gi rek lañ doon joxoñ. Gis nga loolu su duutu nag moom bawutoo diina dana tumaranke, waaye mooy waral nekk waaye jam googu mu doon jam, jam googu mu doon jam te ne du dem. Gëlëm yooyu ñu doon rey, wax na dëgg, rey nañ gëlëm ya, rey nañ gëlëm ya, moo tax diina ji ba ila abadan day dem keneen, parce que bu dul soon loolu gëlëm dafa am doole, mboolem mala yi gëlëm moo ci ëpp doole. Kon rey nañ gëlëm mooy diina dafay dem ba faw ba ila abadan dafay dem, parce que dañoo rey gëlëm ngir doomi ma Abdullahi ji nga, doomi mu Abdullahi ji nga xam ne moo nekkoon leer ci ndiggam. Loolu junj bu rëy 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 la ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddoo ni mu juddoo. Kon yonent boobu nag ki nga xam ne judd na, nga xam ne bi mu juddoo lépp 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 sabaxal na ko di ko sujootal. Buur yi doon tëdd ci seeni kaw lal, lal yi dañoo wàcc na leen du ngeen yëg ci sama kaw. Ma ne ndox moo xam ne jaamu nañ ko lu mat 1000 at ak lu teg, ndox ma dafa ñiis. Safara soo xam ne jaamu nañ ko 1000 at, ndox safara soo dafa fay. Lépp luñ xamoon ci lu ñuy màgg rek loolu fay.
رصوص أنهار في خمودنا وانقطاع العيون أي طعمالي فرس فرس أصنامهم في جفولنا وجدال يرب أيضا جدال مولد أيار العقول بيرا هذا للمصطفى جصير لنوالي قد أرى ديني بعد إسلام أذى بل حضر بدين ذي الإفضال.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamour, yow ku la topp gàmm, yow ku la topp gàmm, yow ku la topp dana gàmm. Waaw, waaye daal Baye radiyallahu anhu, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Damay wax ne ku bërile wut boole lekk ci bërile, ku bëgg ñu xam la àndal ak kuñ xam, ku bëgg ñu rus la àndal ak ku ñu rus, ku bëgg ñu dégg la àndal ak ku ñuy dégg. Lii rek la, lii rek la. Baye radiyallahu anhu ni mu ko waxee dafa wér: udriku man ma daa o footu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa. Lii doy na. Yaa ngi dégg beneen bi ci des, wax naa daa iman da ngay dégg ma di ko wax li mu wax ne wa ahlu samaani kulluhum fasraqin siwa man xala naaji asra hawaay.
وأهل زماني كلهم فاصراقيان سوى من قال النعجيب أصر إواي باين وما قلت شتى ودعوى أريدة وأبت جميع الفائسين ولاي وبيرفي جور العظيم وإنه بفيد ينال الدين لرفع هواي ومن صاياتي قبيل من ماتي ومن صان أهواه كأهل الشقاء رضي الله عنه.
Wallahi dëgg la, wax na dëgg. Dégg nga mu ne man Baye waxuma wax joo xam ne dama ko gaaral ngir woote wala waxi koo xam ne dafa daanu ci seret xamul lu may wax, waaye li ma wax daal ci gàttal, waxabtu jamial fa asina, wala Yàlla may na ma képp ko ànd ak képp ko may méngoo man rek texe nga. Ñu dem ba mu yàgg mu ne bi non bi fay di yan na yan naalu dina rafale waay, maa ngi leen di xamal ne sama faydu bi ci la dinaa yëkkati boo drapeau xam bi. Wa man saa nag yaati yi, wa man saa xubaylil maati, wa man saa yaati xubaylal mamaati yi, wa man saa naawaaw ka ahli saqaa yi. Mu ne kum neex na nga ñëw njëkk ngay dee, waaye kum neexit toogal bokk ci ñi nga xam ne dañoo nar a perte. Waaye wa man raama it fa ali nuri ila aballa yut fi nuro rahmal xidday. Mu ne képp koo xam ne dangaa jóg na ngir jéem a fay leer googu, maa ngi lay xamal ne leer gi moom dana mat, kenn mënu koo téye, te yow mi koy jéem a téye Yàlla dana raq sa ndigg. Lii la Baye wax. Bon nag Baye Baye la. Moo tax dama déglu Alaaji Mbay Peex ci benn vidéo, ma ndeysaan mu ngi naan Baye dëgg-dëgg Baye la, ndax Baye baayam yaa ngi naan ko Baye, nijaayam yaa ngi naan ko Baye, ñi ko mag sax naan ko Baye, ñooñu ñi fi yor tarixa yi kenn ku nekk naan ko Baye, Baye mooy dëgg. Mu ne ko gis nga lisaanul xaal buy ñëw ci yow dara nga ci moom, Baye mooy dëgg. Waaw, du xam na ne moom Baye mooy dëgg, wallaahi Baye mooy dëgg. Kon kay mbir yi moom xam nga lii biñ nekkee xale dañu daan foloo foo xam mag du xam na xam mag du xam na xam da ko def. Dañ la daan jël téye ci sa ñaari nopp yi nii ba pare nag nga appui avant ngay jógoo ko toog, ñu naan la mag du xam na xam da ko def, mag du xam na xam da ko def, mag du xam na xam nekk ca, mag du xam na xam nekk ca. Parce que bàyyi xam nañ ñëpp xam nañ ne mooy dëgg. La ko waaji waxoon rek, bëgguma tudd turam, xam léegi vidéo yi gars yi dañu bëri, waaye dafa ñëw ci moom na ko wallaahi war naa mbaam ngir di weddi say wax, war naa gëléem di weddi say wax, war naa fas di weddi say wax, dugg naa avion di weddi say wax, dugg naa oto di weddi say wax, te xam naa ne xañaan rek la, ndax yow yaay doon yenent bi, yow sax li may wax ndax yaay doon yenent bi sax, yow li nga wax sax ñun yenent bi dégguñ ko ci moom. Dafa wax a wax ba gars yi nangu micro bi ci moom, loolu fatu màkk la. Keneen ni ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Kon Baye radiyallahu anhu daf ñu junj ba toog ni ma bëggee yonent bi, ni ma mel ci yonent bi, ni ma nangamee ci yonent bi, mais yow yaay dégg Yàlla borom xel yi lay waxat. Day toog ba mu yàgg mu ne lan dëgg-dëgg nag yow fokk ma fëgg la nga yeewu, fokk nga fëgg la. Xam nga ci sariya liñ la may booy dugg ci néeg nga nuyee ñaati yoon, ñetti yoon lañ la may. Booy bu la waxee, bu waxee ñaari foo déggee muy wax dana wax waxaat rek, ñetti yoon bi dana la wax wax joo xam ne joo loo ñàkk-ñàkk xel da nga dégg wax ji. Ñu dem ba mu yàgg mu ne leen waaye hey is anna nii xalifatu tijaan yi, man maay xalifaam Seexu Tijaan yi. Nga ne waaw loolu fan la ku la ko ràngal? Mu ne mawhibatan li Ahmadul Hadanaani. Ñu ne ah yonent bi de ku ko jox, ku ko gisoon mucc, képp ko gis yonent bi mucc te ku ko bëgg a mucc, ndax yonent bi ku ko gis rek mucc nga, moo xam ci gént moo xam ci loo ko mën a gis mucc nga. Bàyyi ne wa man yuhibbu nii wa man yaraani fii jannatil xuldi bilaa buxtaani. Nga ne bàyyi li nga wax rëy na di, yonent bi moom foogoon ne ba mu deexee yàgg na, Mu ne wa man sakka fi saa fa ara wa asmao min haysu la yara fa ta wa yasmao. Man bàyyi fi may déggee, kuy sikki sakk ci li ma wax, man bàyyi fi may déggee ak fi may gisee, kenn du fa déggee te kenn du fa gisee. Moo tax fi muy déggee ay gunem yi, fi ñuy déggee keneen du fa déggee kurut ñoom, fi ñuy gisee keneen du fa déggee kurut ñoom. Ndax bàyyi moo ko wax, moo ne walim laa wa hisul habdi hisul malikihi la. Ndax lan may buur teddaangeeg buur, teddaangeeg jaam bi, mu ngi ci teddaangeeg buur bi. Buur bi kay fii buuram nekk rek la bàyyam nekk. Te bàyyi wax na ne ëllëg yawmal qiyaam su yonent bi duggee kenn du dugg lu Seexu Tijaan dugg na. Mu ne bu Seexu Tijaan duggee ba jàll, loolu xaqiqa dégg-dégg la laaj de, parce que day min day niroog ñett yu muy tudd. Bu Seexu Tijaan duggee ba jàll, may kenn mu jàll lu bàyyi jàll na ay taaleem doog a jàll. Moom bàyyi du dugg ba pare naan an sama waa ji fu mu toll woo leen moom doo déedéet. Dégg li wax de, kenn du dugg lu ne dugal naa leen ba pare doog a jàll. Loolu nag jar nay gëstu lan mooy Seexu Tijaan mi bàyyi di wax, jar nay gëstu lan mooy yonent bi bàyyi di wax, parce que bàyyi bu ne man maa de yonent bi, ne maa de Seexu Tijaan, ne bu yonent bi duggee Seexu Tijaan dugg, du ma may kenn mu dugg loolu sama ñoñ dugg na. Loolu nag jar na gëstu. Yàlla yàlla dimbalee. Moussa, kontaan bu baax ci ñu ngi lay ñaanal yàlla, yàlla guddal fan yi samay wér, yàlla defal ñu jàmm. Billaahi defal nañu jàmm. Ñun bu ñu amutoon dara te am nañ baay, ko am baay ñàkk la dara. Te billaahi baay neex nay xam. Yow mi nga xam ne yaa wax ne taalibe baay nga, demal ci mbedd mi rek nga téye benn galan bi cigarette, ku dul taalibe baay moo la fay fekk ne la kanaa yow doo la taalibe baay, moo la koy njëkk wax. Te li ci gën a neex, boo génnee dañ lay xool ne la kanaa yow taalibe baay nga. Waaye lu waral loolu? Mais ñooñu aljana ndax nañu xam, boo leen gisee seen kanam yi dañuy leer nañ ñi. Siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud. Boo leen a gis rek xàmme leen. Loolu moo tax nga gis waa ji ci mbedd mi, benn waay dàqee ko mu làqu ji benn waay, te waa ji ko dàqee xamut ko, waaye ka mooy làqu xamut ko. Nga tànn ci ñi nga lay ne daw làqu ji, làqu ji, te yow ki lay dàqee xamuloo ko, nga daw làqu ji ci koo xamut, parce que kii li nga gis ci kanamam moo tax nga dem làqu ji ko. Kon nag bàyyi mooy làqookaay bi gën a mag ci làqukaay nga xam ne ku ci dugg mucc nga. Yàlla nañ ci yàlla saxal barke yonent Yàlla Muhammad, barke Baay, barke baayam, ci barke Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu. Yàlla na yàlla saxal ñi ci te dëggal ñi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Suñ liñ nekk bu dee bëgg-bëgg lu sax, yàlla nañ àgg ci dëgg-dëgg bëgg. Li ñu àgg bu dee marmaru la, donte maruñ sax, bu ñee marmaru la sax, yàlla nañu àgg ci dëgg-dëggi mar. Ñu ne liñ nekk bu fekkee xemem xemem loolu la, yàlla nañu àgg ci dëgg dëggi xemem. Li ñuy àgg bu fekkee sax ci ay fo lañ nekkoon, maanaam yàlla nañu àgg ci dëgg dëggi dëgg ya ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu. Li may wax nag toujours dama koy wax man, toujours dama ci boole loo xam ne nit dana ko mën a dégg. Bu ngeen demee ci maanaam bu liñ daan wax bu leen xaaj, xam ngeen ko, bu leen xaaj foloxon ak sul ndomb, du xamoon ngeen. Dañ daan jël benn ndomb suul ko ci benn taatu garab, def ay jël yu bari. Soo ñëwee, bu ñëwee nit ki di ñëw bu sulli, képp ko xam ne sulli nga ndomb gi rek, yow mi jàpp ndomb gi yaay toppaat gaa yi ci def. Koo ci jot ba dóor ko ko, moom dana la bootee fan ko jotee, donc dana la fa bootee fekk ba muy ñëwaatee ci toogukaay bi. Garab gi nag mooy Baay Ñas. Dégg nga wax ji wax, garab gi mooy Baay Ñas. Foo mën a jotee waa ji, fekk yegg si ko ci garab gi da mën a mucc. Waaye saa boo ko waree nag, loo ko mën a def ci diggante bi ak lu diggante ba sori sori nag, da nga ko war ba ci taatu garab gi. Bu xasee ba yegsi ci taatu garab gi nag, yow wàcc nga. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Ñu jàng Fatiha ñetti alam nashrah ñetti salaatu Fatiha ñaan sëriñ bi Yàlla.